Jéggal nag, waaw, sunu jéggalu àdduna, waaye tamit sunu jéggalu alaaxira. Lii nga xamante ne tamit mu ngi law ci sunu réew mi, borom yërmande bu mag bi nga xam ne mooy buur, mooy bummi, mooy def, mooy dindi, te lépp mooma, ñu ngi koy ñaan moom it mu teggil ñu ko. Waaw, mu teggil ñu ko. En tout cas, lépp sunu borom dina ko nangu, wala it sunu borom nangu na ko. Xam naa bu ngeen gën a patienté ba ci kanam tuuti rek, am na ay njëriñ yu bari yoo xamante ne xam naa ne moom ku ko tardé, yaakaaruma nga gaaw koo amaat, ndax lii dama ko def mu nekk direct, waaye képp koo xamante ne tardé nga ko rek, ba moytandikoo du vidéo bi après dañ koy téye, parce que dafay am yuñ ciy war a liggéeyaat. Kon direct bi am na solo. Kon képp koo xamante ne yaa ngi ci direct bi rek, foo mën a nekk, na nga wax ñeneen ñi ci des ne leen ne nañu ñëw dugg ci direct bi, ñu abonné si. Su ko defee ñu mën a bokk jotaay bi, seetaanandoo ko ñun ñëpp. Njëriñ yi fiy génnee tamit, su ko defee ñun ñëpp ñu mën a am njëriñ yi. Ndax bu fekkente ne lu jëm ci wàllu wërsëg, wërsëg nga xamante ne jamono ji moom kuy wax di nga wax wërsëg, lu jëm ci xeetu wërsëg, incha allahu rabbi dinañ ko fi joxe. Ñi nga xamante ne tamit dañoo bëgg liggéey, waaw, dañoo bëgg liggéey, dinañ ko fi joxe. Ñi nga xam ne dañoo bëgg soxna, dinañ ko fi joxe. Ñi nga xamante ne sax dañoo am coro, coro bi wor leen, waaw, coro bi wor leen, waaw, nga xamante ne da ngay financé ci moom bay bëgg a dee, waaw, mu jékki-jékki rek daal lay wan ginnaaw dem seeti ji keneen, mel na yow da ngaa konte wul. Waaw, loolu tamit dinañ ko fi baaxee. Ak yenn ci xeetu feebar yi nag, waaw, yenn ci xeetu feebar yi, waaw, yenn ci xeetu feebar yi, waaw, ndax am na ku ma ko doon waxtaanal sànq rek, ma ne ko ndeysaan, pourtant am na garab boo xam ne mu ngi fii ci sunu réew mii, bokkut ak nag garab gi nga xam ne dañ ko wax ne dafa feeñ fan yi. Déedéet, garab googu yàgg na fi. Beneen garab la boo xam ne Sénégalais sax miinuñu ko, ñu ko xam yenn kilifa yi, ñenn ci kilifa yi, kenn par kenn ñoo ko xam. Garab boobu waxuma la dara sax, waaye lu commencé ci kaw ba ci suuf daf koy faj: hépatique beeg, rhumatisme ak tension buy yéeg ak tension buy wàcc ak estomac ak ulcère ak diabète ak fatiguement général ak Covid 19 ak sibiru ak hémorroïde ak garab gi li muy faj dafa bari, te pourtant mu ngi fii Sénégal. Waaw, mu ngi fii Sénégal, te comme nag am na benn boo xamante ne gisagum nañ ko te ñu ngi koy développé, dañuy bàyyi boobu. Su ko defee yàlla na ci sunu borom def barke ba Sénégal jëriñoo ko, mu doon garab goo xam ne garabu Sénégal lay doon, ñu di ko liggéey bu baax ngir dimbali sunu réew, dimbali sunu askan, waaye tamit dimbali sunu njaboot. Beneen garab bi ci des tamit, bis bu yàlla defee mu doon loo xamante ne lu war a génn, lu war a siiw la it, boobaa tamit ñu dolliwaat ko ci rek, ñi ko war a yëg buñ ko yëgee, bu leen ko jaralee rek, ci kàttanu yàlla tamit ñu baaxee leen ko, wax leen ko. Su ko defee tamit mu doon garab boo xam ne garab bu Sénégal lay doon, ñu di ko mën a utiliser ci biir laboratoire yi. Kon yàlla na yàlla dolli sutura bu baax te mottali yéene yépp. Li may njëkk a wax mooy jàngoro ji, képp koo xamante ne bëgg nga sunu borom di la ci musal, nang ma jox nopp bu baax bi. Ku bëgg sunu borom di la ci musal rek, saay su ne, li ci njëkk mooy da ngay njëkk a bàyyi xel li yàlla wax. Dañ la wax ne la del raxasu, del muuru, maanaam del takk masque. Yàlla sunu borom moom moo la njëkk a wax yooyu yépp. Saafante ji ñu lay tere, sunu borom moo la ko njëkk a tere. Yow jullit bi, sunu borom nee na la na nga jàpp cinq fois par jour, sa juróom-ñaari cër yépp wala sa cër yépp yu ci gën a bare nga raxas ko bis bu yàlla sàkk, ñett ñett yii, benn benn ba mu jeex. Diggante bi boo demee ba nga xamante ne sa njàpp toj na, na nga jàppuwaat. Ngir lan? Nga garanti sa bopp, ndax am na yenn feebar, am na yenn jàngoro, am na yenn jafe-jafe yu ci mel ne ay Covid 19 beeg ak yeneen yu ni mel, nga xamante ne bokkut ak yi ñuy wax yi nga xamante ne dañu ñëw nattu pour liggéey li leen seenu borom sant. Bu ñu ñëwee ba jub ci yow, dañuy xam ne kii waruñu ko dugg, dañ lay romb daal di dem. Kon jàpp am na solo.
Waaw, tey nag dinaa leen ci may benn xeetu njàpp boo xamante ne soo ko jàppee ba pare, Yàlla daf lay jéggal sa bàkkaar yépp, musal la ci bépp xeetu feebar ci kaw suuf. Waaw, feebar buy dal doomu aadama ci kaw suuf rek, sunu borom dana la ci musal. Moo xam Covid 19 laak, moo xam feebaru mbetteel laak, moo xam deewu mbetteel laak, moo xam accident laak, moo xam lu mu mën a doon. Te fii li fekk njàppale di toj, lépp loo sàkku ci sa diggante ak sa borom ci yiw, sunu borom daf la koy may. Kon loolu dinañ ko joxe léegi, dama ciy dugg sax léegi mu gën a gaaw. Ah, bu fekkente ne da nga ñëw pour war a jàpp, nga yéene pour war a jàpp ngir sunu borom aar la, maanaam ci bépp feebar, ci bépp jafe-jafe, ci bépp gàllankoor, waaye tamit mu jéggal la aussitôt tamit say bàkkaar, may la tawféex, may la gudd fan, yokkal la sa wërsëg. Bu dee jigéen nga, mu gën laa jubale ak sa borom kër. Bu dee góor nga, mu gën laa jubale ak sa soxna, wala ak sa njaboot, wala ak say waajur, wala ak ñi nga xamante ne ñoom nga bokk ak ñoom société bi di liggéeyandoo ak ñoom, nga bëgg sunu borom defal la tawféex ba nga mën a déggoo ak ñoom wala nga mën a juboo ak ñoom. Nii ngay def. Ginnaaw bi nga jàngee Faatiha benn yoon, muslu ci seytaane, da ngay ñëw boo raxasee sa loxo, maanaam da ngay raxas sa loxo, bismillaahi rahmaani rahim, nga raxas sa loxo. Xam nga fa la ñuy tàmbalee njàpp, nga raxas sa loxo ba mu set, nga gallax ndiku ñetti yoon, wax alhamdulillahi rabbil alamin, daal di gallax ndiku ñetti yoon. Boo paree, lu ci topp arrahmaani rahim, nga daal di fiiru ci say bakkan. Ndax lan moo tax nga jël ndox def ko ci sa gémmiñ, wax alhamdulillahi rabbil alamin? Dafa am lu tax moo tax nga di ko def, muy ndox moomu ngay jël di ko dugal sa gémmiñ. Sunu borom daf la sant nga sant ko, te nopp du sant, bopp du sant, mais làmmiñ moom mooy sant. Moo tax nga jël ndox mi dugal ko ci sa gémmiñ, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ci bépp pepp ndox boo xamante ne nekk na ci kaw suuf, alhamdulillahi rabbil alamin bi dafay répété ba pare jural la yiw, jural la tiyaaba ci lu baax li nga xam ne danga koo def ngir ndigalu buur, muy ndigalu Yàlla sunu borom. Kooku mooy benn. Deuxième bi mooy bi nga sarax ndikoo, nga wax arrahmaani rahim. Benn yoon baax na, ñetti yoon baax na. Lan moo tax boo sarax ndikoo nga wax arrahmaani rahim? Arrahmaan yërmande la ci duniya, arrahim aji sett ji la ci ëllëg yowmal xiyaamatul akbar, mooy seet ku muy mbugal ak ku mu dul mbugal. Su comme nag kii moom mën na baale léegi, kii moom moo xam ko muy baal, te bakkan bi day def loo xamante ne neexul Yàlla. Bakkan moom li mu mën a yóbbee nit ci kaw suuf, dañuy wax ne bul woon yërmande ak Yàlla kon du baax, waaye bakkan li mu mën a yóbbee nit ci kaw suuf dafa bari. Moo tax nga fiiru ñetti yoon, daal di koy génnee. Léegi nag première ba nga def alhamdulilahi rabbil alamin.